Teew si fii ci sa kanam. Ñaan yi leen ñaanaloon daaw gis nan ko, suñu borom yokk na leen, waaye loolu lañ bëgg mu dolli, ndax liggéey Sëñ Omar bi ñu seq ak ñoom ren versé nañ lu toll ci 50 000, te li ëpp ci ñoom ay ndaw lan yuy door a dugg ci buntu yaxante, ñenn ñi di ay élèves. Bëgg na noo wér, bëgg na noo yokk, bëgg nañ wërsëg yu gën a yaatu. Am nañ yéene ci sa jëmm, ci liggéeyal Sëñ Omar ci sa jëmm. Loolee nag bëgg nañ nga ñaanal leen Sëñ Omar mu gàttandu leen. Moo taxoon ñu ñëw tey nag dañuy ziyaara si jëwriñ Sëñ Fàllu mi ànd ak ñoom. Su ko defee dañ jox Sëñ Fàllu jëwriñ mu yëkkati kàddu yi su noppee suñ mbay.
Salaamaaleykum. Ñoo ngi doole ziar baax a baax. Kàddu yi yëkkati ci sa kanam. Nag ni daaw ci waxtu bi dañ fay ñëwoon. Nga am loonu waxoon te ñu teg ci suñu bët. Man la woon sëñ Omar yaa ko sut, yow mi ko fi nekk yaa ko sut. Kon loolu Jóob teg nañ suñu bët. Kenn ku ci nekk ci mbooloo mi yokk nga yokk teg saahir ak yokk teg baatin. Loolu moo gisaat nag ba xet yoon ba mu ñëwaat ci yow, moom la ñu bëgg Jóob nga gën moo dolli ñaanaatal ba bu ñu jógee fii kenn ku nekk buntu boo fëgg rek saabar ma Yàlla jàpp na ko ba mu ubbi ko ba lenn loo xam ne ñoo ngi koy sumba kër gi ngay sumba si Omar. Xam nañ ci yéene ak naal bu rëy moo xam ne xam naa ne doo doon lu ñuy wax, mais bëgg nañu nga ñaanal ñu daal ba bu ñu jógee fii daal kenn ku nekk daal fa nga jëm di fa yaxantoo, boo fa eggee daje fa ak néew la.